Bismillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Mawul Xayaat, di ko ñaanal sunu boroom, yal na Yàlla feq aw fanam, yal na Yàlla barkeel ab liggéeyam, yal na Yàlla teg loxoom ci njaboot gi yépp. Di ndokkale mbooleem jullit yi fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ci guddi gu màgg gi di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey ñi ngi fas yéene waxtaan ak mbokk taalibe yi ci tolluwaayu liggéey bi nga xamante ni sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké mi ngi koy sumb, lépp mu nekk naal boo nga xamante ni ñeel na liggéeyub lislaam. Tey nag dafa nekk bis bu màgg, nekk guddi gu màgg goo nga xamante ni nii Serigne Saliou Mbacké daan na wax naan guddi gàmm yamale kook guddi ga ko jiitu wala guddi gi ko topp gu ci topp daray àdduna jaru ko. Kon guddi la goo nga xamante nii mat nay fonk lool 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 lool, rawatina ci képp ko nga xamante nii da ngay tuddoo taalibe sëriñ bi. Kon guddi gi guddi guñ war a fonk la, guddi gu màgg lool la. Programme bi nag sëñ Baye Fëri joxe na ko, xam naa dañuy introduire rek jox sang yu tedd yi ñu mottali waxtaan bi. Bu ñu noppee ñu mën a leeral mbooloo mi telluwaayu liggéey bi, lenn nekk fan lañ ci toll. Dañuy jox kon sëñ Maodo Malick Ndiaye mu tàmbali waxtaan bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Ñoo ngi jiital sunuy kàddu, sant sunu borom mi ñu mayoon daaw ñu fekke woon te fekkewaat ren ji ci ak tal ak xéewal gu yokk, di ko tuubalit ci mboolem suñu rëcc-rëcc, ci sunu pas-pas, ci sunu kàddu ak ci sunuy jëf, loo xam ni leer nañu nàññ ci suñu diggante ak moom. Waaye di ko tuubal yi nga xamante ni xëy na xamuñu ko ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, suñu diggante ak moom. Di sant bu baax sëñ Demba Ñaax ci waxtaan wi mu fi waxtaanee wu am solo lool ci dikkuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni sunu borom defee ak dikkam doon xéewal ak mucc ci jaam yépp, te mucc gi làmb àdduna, làmb àllaaxira, te lépp ni mu ko indee muy ci jikko ju rafet. Ndax jikko ju rafet kat mooy tax bu yaatoo nit ñi am jàmm ci kaw suuf, mën fay dund dund gu teey gu dal. Waaye mooy taxit bu ëllëgee buñ dajeeg seen borom, buñ dajeeg sunu borom it, maanaam mën a am mucc. Kon sant nañ bu baax ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ni kenn ku nekk ci ñun war na koo teewlu bu baax, bàyyi ko xel bu baax, te xam ni ci tënk diine jikko ju rafet la. Sunu boroom daf ñu bind ngir ñu jaamu ko, te mënuñu koo jaamut lu dul ni ak xam daf cee jiitu. Yonente yi alayhimu salaam ñoom ñooñu xamal sunu boroom. Ñoom nag ay nit lañ kéem nit ñi, nga xamante ni kenn koo ci jël danga mën a dellu ci cosaanam, dellu ci juddoom, dellu ci askanam, dellu ci ay doxalinam, ay aadaam, kéem nit ñépp. Waaye li ñu wuuteeg nit ñi mooy tànn gu leen suñu boroom tànn, def ci ñoom secret bi nga xamante ni mooy tax jaam bi buntu ubbeeku ci digganteem ak boroomam, ba mu mën koo yëg, mën koo dund, jokkook sunu boroom.
Ba mën a wëlbatikuwaat nag xam ci sunu borom lu doy sëkk wala loo tax loo xam ni moom lay ñëw indilaat ko yeneen jaam ñi. Ndax dañuy wax ni yónnent, kon dafa mel ni dañ leen a yónni ci biir jaam ñi, ci yenn ci jaam ñi. Waaye nag ki lay yónni dana am lum la jox loo xam ni bu dee kàddu la war nga koo wax, waaye bu dee melo la war nga koo melowoo, bu dee jikko la war nga koo jikkowoo, bu dee doxalin la war nga doxalee noona. Kon yonent yi noonu lañ demee seen diggante ak seen borom. Muy leer rugnu bu wëtu nga xam ni moom mooy te jokkale nit ki ak boromam, mooy ubbi nit ki ci digganteem ak boromam ba mu mën a xam ci moom, mën a yëg ci moom, mën a dund ci moom, ba mën a dem ba ay kàddoom di kàddu ñu koy askanale kàddu sunu borom, mën a dem ba dundam gépp ak taxawaayam yépp sunu borom rekk moom lay feeñal. Bu ko defee mbir la moo xamante ni mbir mu ñuy gëm la, ndax bu ñuy wax li ñu boole fii ñun ñëpp kat ñuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën di mbindeef, moom yonent la, moom kat jikkoom ju rafet ja ak liñ ciy wax lépp dafa am lu ko jiitu loo xamante ni moo tax ñu mën a jàpp loolu, muy ak gëm. Gëm gi mooy lan? Gëm ni moom ab yonent la. Te mboolem yonent bu mus a ñëw moom mooy wax xal boppam ni man ab yonent la. Danañuy def nag ci jamono ji ñu toll lu mbir mu naqaree seen la, mbir mu naqaree waxtaane la, ndax boo ciy wax day nuru leneen, fekk ne dëgg-dëgg noonu la mbir mi demee. Ñun li yomb ci ñun ñi toog fii ñëpp, li tax ñi jiitu woon ñu mën leen a jàpp, mën a toog fii di leen màggal, mën a toog fii di leen bàkk, mën a toog fii di wax seen màggaay ak seen kawewaay, dafa fekk ne léeg-léeg li tax loolu wér fi ñun dafa am nuñ koy indee, waaye jonjoowuñu ak moom dëgg dëgg dëgg. Ci li ma bëgg a ñëw mooy wàllu gëm ak wàllu dëggal ak wàllu sellal. Lu ñuy gëm mooy Yàlla sunu borom, waaye nag li ma wax, yonent yi ay nit, boo ko doon wax ay nit comme ñun, ñu tudd ñu wax ni ñoom ay yonent lañ, ñoo ñu indil pas-pasu sunu borom. Loolu tàmbalee ci sunu maam Aadama mi nga xamante ni moom mooy yonent bi njëkk, sunu borom yónni ko ci aw xeetam, mu ñëw ngir gindi leen, waaye indil leen pas-pasu sunu borom ba ñu mën a xam ni kat ñoom ndeke ne am na buur bu leen bind, muy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye Yàlla moom it bindu leen ci ak neen, waaye dafa bëgg ñu jaamu ko. Yàlla dafa bëgg kaw suuf ñu bañ koo yàq, nit ñi mën a dund ci jàmm, mën a dund ci jëflante bu rafet. Loola di leen may di may nit ñi seen diggante ndax ñu am jàmm, waaye kenn yow sa jëmmi bopp it loolu jàmmal la, ndax jikko ju rafet ki ci taxaw dana am jàmm, waaye ñim dëkkal dinañ am jàmm. Loo sunu borom am na lu mu bëgg nag loo xamante ni mu ngi koy digle ngir ñuy jëfee noona, te loolu lépp di li ma wax liy saxal jàmm, waaye am na lu muy tere ñu war koo bàyyi, te loolu lépp doon liy yàq jàmm ji ci yow ak ci ñi nga dëkkal. Waaye it àdduna ñu xamal ñu ni du kër gu ñuy dëkk, ndeke ne dañ fiy jóge, waaye nag buñ fi jógee du dañ fi jóge rek jeex na, waaye dañ fiy jóge dugg ci geneen dund goo xamante ni moo gën a wér dund gi ñuy dund nii njëkk. Te loolu lépp am ay jeexital yu muy def ak ñaari kër yoo xamante ni am na, muy këru bànneex ak këru naqar. Te lenn lu nekk li la fay yóbbu fi nga koy jëfee ci lan? Bàyyi woon xel ndigali say borom, bàyyi woon xel ay tereem, bàyyi woon xel sa digganteeg nit ñi.
Ci jëflante bu rafet. Bu ko defee loolu yëpp boo ci taxawee sellal ko ba sunu borom dogal nga génn àdduna dajeek ngërëmam mën a dugg ci këru bànneex, waaye loolu bu amut këru safaan ba. Kon ni ma wax suñu maam Aadama mi yonent bi njëkk moo indi xibaar yooyu yëpp ci nit ñi ñu mën koo téye. Su ko defee yonent bu dikkaat ginnaawam li muy def mooy Yàlla moom xës naa dikk ci baat bi ñu xam ko ak pas-pas yi ñu ci indi, waaye buñ doxaatee tuuti ba ca kanam dana am ay yàqu-yàqu yu ci dugg ci pas-pas bi, waaye yàqu-yàqu yu dugg ci delluwaat ci jikko ju ñaaw di ko jëfee, bàyyi ñàkk a bàyyeeti xel jikko ju rafet. Su ko defee kiy dikkaat bu fekkee ci nit ñooña sax ci la ñëwaat, da leen bu leen fa fekkee day yeesalaat pas-pas bi ngir indiwaat dëgg-dëgg Yàlla sunu borom mooy kan, ba nga xamante ni duñ ko bokkaalee kenn, duñ ko jàppee nenn lu bokkut ak moom ni mu waxee ni moom noonu la. Ci jëfam duñ ko ci bokkaale, ci melokaanam duñ ko ci bokkaale, waaye dina leen xëccaatit tegaat leen ci jikko ju rafet, ñu bàyyante xel seen biir, di jëf li Yàlla digle, di teet li sunu borom tere. Waaye bu dee beneen gox la demit boo xamante ni sax loola mu yëggu fa, su boobaa bu demet li suñ maam Aadama defoon rek moom lay defaat, mooy woowaat nit ñi xamal leen ni kat Yàlla am na, te Yàlla bindu leen rek ci ak neen, bàyyiwu leen fi nii rek, waaye dafa am lu mu bëgg. Leeral leen pas-pas bi, leeral leen li mu bëgg, digal leen, tere leen. Te loolu yëpp buñ ko jëfee loola jur jàmm ci ñoom, gi dindi ñaawteef ak yàqu-yàqu yi am. Noonu lañ koy toppee yonent yi di tegloo di ñëw di ñëw ci nit ñi. Bu dee ni ma wax ñaari anam, nit ñi nga xam ne yonent ñëwoon na ci ñoom, yeneen njëkkaat yeesaraat leen, waaye bu demee feneen it taxawaay ba yonent bi nekk beneen gox rek ci bu njëkk noonu lay nekkee ak ñoom. Ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Ibnu Abdullahi ci Makka, nga xamante ni bi mu dikkee it dafa ñëw indi leen pas-pasu Yàlla, leeralaat leen ko, digal leen ay digle yoo xamante ni buñ ci tegoo dana defar seen diggante seen borom, waaye dana defar seen diggante. Tere leen loo xamante ni buñ ko wattandikoo dana leen musal ci fitnay àdduna, dana leen musal ci fitnay àllaaxira. Ak loo xamante ni bu ñu génnee àdduna dana yombal seen génn àdduna sax, waaye dana yombal seen jaarinu barsàq, waaye dana yombal seen dekki, waaye dana yombal seen taxawaayu bis penc, waaye dana yombal seen jéggi siraat, waaye dana yombal seen dugg aljana ci kaw ñu topp ndigalam yooyu ak teetteelam yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag muy wax ni moom mooy mujjug yonent, ñun ñuy ay jullit ñu gëm loola ba jàpp ni kon jamono du dox mukk ba kenn ñëw fi di woote ni moom ab yonent la. Waaye nag ginnaawam it àdduna ni mu daan doxee njëkk ba tey noonu lay wéy di doxee. Mooy doomu aadama dafa doon koo xamante ni sunu borom da koo bind ci ak fàtte, nga xam ni jamono bu ne waxtu wu ne dana soxla ñu koy fàttali. Àdduna it sunu borom bind ko mu doon loo xamante ni day jëm kanam, day wéy di jëm kanam ci waxtu wu ne, ci anam yépp nag, ci melokaan yi muy indi, ci yees yi muy indi, moo xam ci jumtukaay yi la, moo xam ci xarale yi la, moo xam ci lu mu mën a doon, mu ngi gën di jëm kanam, di gën di yéeme, di gën di yombal ay mbir yoo xamante ni tëwoon nañu jiitu woon. Waaye nag yomb yomb gi yëpp li ci ëpp doole mooy liy yombal nit ñi ñu nekk ci liñ warta nekk, ak di fàtte seen borom, ak di dugg ci mën a yokk mboolem jikko yi ñaaw yi liñ bañoon. Loolu lépp tey àdduna day gën a jàppandal loolu ci nit ñi, moo xam ci xool lu du noona, moo xam ci wax lu sa yoon nekkut, moo xam ci dugg lu sa yoon nekkut, moo xam ci jëw, moo xam ci luy rambaaj, moo xam ci luy jaxase, moo xam ci luy yee fitna, du jeex. Loo xamante ni li yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon bañ ñëpp, wala mboolem yonent yi daan ko bañ yëpp, tey yomb na ndax doxina àdduna. Te yonent boobe kat dañu waxoon ni mooy gën di mbindeef, te moo mën a moo ñëw defar nit ñi, moo ñëw indi génn nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leer. Yonent boobee sallallahu alayhi wasallam de liggéeyam bu mat booba Nga xamante ni buñ jàppee ni aajo woowul kenn koo xamante ni war na caa waxaat mbaa mu defaat ca luy tax a defar, kon tey war na noo laajaat sunu bopp, settantalaat liggéeyam boobu ak kàttanam googu fu mu ne. Ndax tey kat la jullit ñi gën a bari, te tey li ma wax képp ku ko settantal te bàyyi ko xel, ñaawteef yi ak jikko yu ñaaw yi ak rambaaj gi ak jaxase gi ak dugg lu si yoon nekkut ak jëw ak fen tey la gën a ëpp. Kon ani leerug yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, ani gën di mbindeef mi nga xam ne bi mu dikkee la loolu lépp rot. Kenn ku ne war na koo laajaat boppam. Li am ba am mooy leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugu fi benn yoon, ci lu wóor, ci lu wér, ci lu amul benn sikk sàkk. Li am mooy nit ku ne ak defaroom sunu borom da koy jaarale ci nit. Moo xam nit ki da nga koy gis muy jëf-jëfu yiw, di wax waxu yiw, di def di dox yiw, nga dëkk ak moom di ko gis, roy ko ca sa kéem kàttan. Wa ilaa sunu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem ni mu defe woon ñi nga xamante ni réeroon nañu réer gu tar ba lenn waru leen a mën a gindi, waaye mu dajale leen ak jëmm joo xamante ni da koo tànn def ci moom leerug nubuwatu. Ñooña dëng guñ mën a am bu janloog ñoom, bu waxee wax ji sar ci seen xol, génne leen ci lëndëm, dugal leen ci ak leer. Ni ko sëñ Demba waxee, ñoo xamante ni dañ daan faat seeni doom, ñuy dund ñu leen di suul. Xam nga loolu de dara gënu koo ñaaw ci jëf. Waaye ani ki dindi loolu ci ñoom? Muhammad ibn Abdullahi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xamante ni sunu borom def na ci moom leerug nubuwatu, muy kattanuk leer goo xamante ni képp kum jëmale kàddoom ci yow, kàddu googu dana sar ba ci sa xol, yëngal sa xol, leeralal la li nga doon def ci ñaawteef, nga janloog moom xam ni lii de boo ko bawut ëllëg ëllëg dara du dox sa digganteeg mbugalum sunu borom. Nga daal di tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla, tege ci njub, tege ci siraatal mustaqim. Liggéeyu yonent boobee nag sallallahu alayhi wa sallam ba àddunay tukki, liggéeyam boobu day wéy di demee noona. Muy lan? Sunu borom ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay jëwrin, jëwrin yoo xamante ni sunu borom danay def ni ma wax fépp foo xamante ni nit ñi tàmbali nañoo wan ginnaaw pas-pas bi nga xam ni moo war nit ki am ko ci Yàlla, muy wéetal ko, du ko bokkaaleeg dara ci waxam, du ko bokkaaleeg dara ci jëfam, du ko bokkaaleeg dara ci melokaanam. Loolu la sunu borom bëgg ñu wéetal ko. Wéetal googu faw jamono bu ne bis bu ci nit ñi raxee lu dul noona, sunu borom dana dekkal wala dana yi dana jëwrinu ak jëwrinu yonante bi dana ñëw ngir dindi loola ci aw nit. Moo tax buñ delloo ci ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wasallam, bari na ñu ñuy tuddaat ñoo xamante ni ci wàllu googu def nañ ci liggéey yu am am solo yoo xamante ni wax ñëpp ñu ngi koy wax. Nga xam ni foo dem da nga gis jëwriñ yoo xamante ni wóor nañ la kii day aw nitam yóbbu delloowaat na leen ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmloo leen Yàlla, wóoluloo leen ko, yaakaarloo leen ko, def ci ñoom jikko ju rafet, def ñu gënal àdduna, gënal àllaaxira ci àdduna, dëgmal seen borom, jaay ko seen jëmm, jaay ko seen alal, jëndee ko ngërëmam. Ba ci Serigne Touba di jëwrinam noonu nga xamante ni liggéey na ci liggéey boo xamante ni yéeme na, kawe na, màgg na. Waaye nag li ma wax, àdduna moom ñooñu ñëpp tey ñu ngi leen di siyaare, donte jàpp nañ ñu juguñu fi, waaye nag war nañ xamit niñ fi nekkee. Waaye jug gi jóge fi moom ci jëmm moom kenn du ko sikki sàkk, ndax kenn ku ne yaa ngi dem ci seeni barab di leen siyaare. Waaye nag buñ ne dañ fay des non, gis nga ni ñuy waxee Sëñ Tuubaa ni fi desee asama ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag niñ fi desee loola moo jata, loolu nag moom la xam-xam yi wuute, ndax loola secret la loo xamante ni sunu borom moo koy yankiwal ku ko soob. Waaye leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jugu fi, yeeru gaa yu baax yëpp juguñu fi. Waaye nag niñ fiy nekkaatee ni ma wax mooy sunu borom dafay leer googu da koy defaat ci jëmm ci jamono boo xam ni rek aajo woon na ko ngir nit ñi mën a tegewaat ci siraatal mustaqima.
Ma leen di laabiire nag ñun ñi bokk toog fii di wax ni ci jëmm yooye de Sëriñ Modou Hajara Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat sunu borom boole na ko ci. Li ma wax nag dama koy wax te Yàlla rekk tax, te di ci jël seede sunu borom ak mbooleem yonent yi yépp ni sunu borom leeram gi nga xamante ni mooy leerug nubuwatu jógewut ci kaw suuf benn yoon. Ku ànd ak samam xel laa nag, dofuma, jeexi jaaxewuma, te it yaakaar naa ni ku ma xam loolu war nga koo mën a jàpp. Xawma ku ma xamut nag, ndax ku la xamut moom mën naa jàpp ci yow lu ne. Waaye dama ni leerug nubuwatu laa, leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dajale mbooleem leerug gaa yu baax yépp jógewu fi, mi ngi fii ci kaw suuf. Sëriñ Modou Hajara laa Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat sunu borom def na ci moom leeram googu. Muy jëmm joo xamante ni képp koo xamante ni li ma wax nag kenn ku ne mën na koo jarabu, mën ngaa ñëw jarabu ko. Jarabu defe naa ci waxam mooy nga testé ko boo ko doon wax. Waaye nag dana am lu ma la dénk boo jógee ngir def ko, nanga ko def ngir Yàlla ak ngir bëgg a jub ak ngir bëgg a tege ci siraatal mustaqim. Boo ko defee day da nga tege ci siraatal mustaqim, muy yoon wi nga xamante ni mooy bépp yonent bu mus a ñëw ak bépp waaju baax ju mus a ñëw. Yoon woowee suñu borom ni wax ni mooy siraatal mustaqim, nañ ko topp, mu ngi ci yoon, ci yoon woowu la lay teg. Yoon woowu képp ku ci tege da nga wéetal Yàlla, wéetalin goo xamante ni Yàlla mi nga xamante ni moom moo bëgg ñu wéetal ko, moom dana xam ne yow wéetal nga ko. Ndax wéetal Yàlla kat doo ko seedeel benn mbir mu benn doomu aadama buy dox, ndax du yaak ñoom de. Yàlla ku wéetal naa ko du yàgg kenn kuy dox, waaye yow la ak Yàlla. Te Yàlla dañuy wax ni xol bu ne sunu borom moo gën a jege sa buumu xol. Yow boo wéetalee Yàlla, Yàlla xam na, boo ko wéetalul Yàlla xam na. Waaye dama ni képp koo xamante ni sa pas-pas, sa yittey tege ci siraatal mustaqim wér na ci yow, dëgg na ci yow, sell na ci yow, te Yàlla rekk tax, dana la teg ci siraatal mustaqim. Te dama ni Yàlla mi nga xam ni moo bëgg ku ko wéetal dana xam ni wéetal nga ko. Yàlla mi nga xamante ni mooy digle dana xam ne yaa ngi ci ndigalam, dana xam ne yaa ngi ci ay terewam. Te gis nga ngërëmal Yàlla dana la ci teg. Da nga dox ba am ngërëmal Yàlla joo xamante ni Yàlla miy gërëme da nga xam ne am nga ngërëmam ci loolu sikki sàkk. Waaye nag dama ni day fekk nga dëggu ci sa pas-pas yow, dëggu ci sa yitte, dëggu ci sa bëgg-bëgg ci Yàlla, am ak dogu, am ak way. Te li nga nekk sa pas-pas bàyyi la ci, maanaam sa li nga dund yow mu bàyyi la ci, waaye kenn du la ci bàyyi. Ñépp di dox ci yoon woowu ak yow képp nga di ci dox, ñooy yem ci yow, ndax yow la ak yow, yow ak moom la, waaye du yow ak ñi nga àndal. Ñi nga àndal li nga séq ak ñoom mooy ak rafetal ak nuñ mën a mel nag. Moo xam ñu bokk ak yow pas-pas, bokk ak yow gëm-gëm, bokk ak yow yitte, bokk ak yow xam-xam, ñoo yem àtte. Waaye bépp jaam buy dox li la war mooy nga rafetal sa digganteeg moom. Waaye nag bu loolu wéyee, yow la ak sa borom. Sa borom yow lay seet ndax wéetal nga ko wala wéetaloo ko. Yow lay seet ndax yaa ngi ci lim la digal wala nekkoo ci. Yow lay seet ndax li nga nekk lim la tere ba nga ko wala bawoo ko. Yow nag yaay xam sa bopp, yow xam sa digganteeg sa borom. Loola leer la nañ. Waaye nag dama ni nit ki Yàlla li mu yore woon jaarale ko woon ci njëkk ci yonent Aadama alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem yonent yi ci toppaat yépp ba ci Muhammad ibn Abdullahi alayhi salaatu wasalaam mi ñëw mottali liggéeyu bépp, mbooleem xéewal yeeg tawfeex yi suñ borom jagleloon rijaal yi, ñi nga xamante ni bi bépp jaam bu Yàlla mës a yebal ñu taxaw seen kanam gëm nañ ko, Dëggal seen pas-pas ci moom, mu di leen di digal ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi. Ngërëm loola ñu yore woon, suñ borom gërëma leen ko. Képp koo xamante ni tege nga ci siraatal mustaqim te ànd ko jëmm ju Yàlla def ngërëmum, ngërëm loolu da nga mën ngaa dox ba tàbbi wàcc ci lu wóor, ci lu wér, ci loo xamante ne amul benn sikki sàkk. Ngërëmal Yàlla nag day làmb nit ki àdduna, làmb nit ki àllaaxira. Moo gën a wér leneen lu ñu mën a wax ci Yàlla. Waaye nag caaxaan du ko maye, dëggu ci sa pas-pas moo koy maye. Ñun mbokk taalibe yi, tàmbalee ci sama bopp, li may soññi sama bopp, kenn ku nekk na yeesalaat pas-pasam, te li ko tax a jàpp sëriñ bi na doon lim dundal boppam, te loola mu teg ko ci kanamam. Lum yàgg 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 yàgg, loolu na doon na ko teg ci kanamam, bu mu ko dindi mukk ci kanamam. Ndax kenn ku nekk ci ñun, bés li tax tey ñun ñu daje fii, ñun ñëpp toogandoo fi, juguñu rek ñëw di dox nii rek ba ñëw toog fi. Waaye kenn ku ne dafa am bis boo xamante ni yow sa jëmmi bopp ak Yàlla képp am na loo dundal sa bopp loo xamante ni kenn doyu la ci seede. Yow yaa ko dundal sa bopp, ak na nga ko dundee nag yaa xam. Waaye noonu sa bis moom kàddu gi sar na ba ci sa xol, wala loo gis sa bët mu sar ba ci sa xol, nga dundal ko sa bopp, yëgal ko sa bopp. Loola am na num la def. Kuy werante ndax mbaax ak du mbaax, dellul ci sa bopp. Mbaax moom ku ko dund xam ko, ku ko yëg xam ko. Boo ko yëgee dund ko nag, saw laye ngi noonu yow. Leneen lu la nit mën a wax ak lu mu ko mën a waxee mën na laa dolli de, waaye yow loola saw lay moom mu ngi noonu, amul leneen, amul weneen lay. Ndax jamono ji dinañuy def loo wax ñu ne luy sa dalil, luy sa dalil, luy sa dalil. Dalil du dellu ci téere bi naan kii wax na lii, kii wax na lee. Loola day baax na lool te moo war a am, waaye dalil bi gën a wér mooy li nga dund yow. Ndax li nga dund yaa ko dund yow, te nit moom lim dund, bu dee mbaax la, bu dee lu Yàlla la, loolu ci Yàlla la bàyyi ko. La Yàlla waxoon yonente bi nag ci lu bàyyi ko ci moom, ndax da ngay bokk yow ci ñiy sikki sàkka gannaaw ba ma la yëgloowee dund loola loo xamante ni sa yaqini bopp la. Loola nag ñun ñëpp képp koo xamante ni sunu borom dundoo la ak mbaax, dugg nga foofu. Boo ko sikki sàkkaa rek yow nekkoo nit. Nañ delluwaat ci loolu, téye ko, téye ko bu wér bu wóor, boo xamante ni lu mu yàgg-yàgg laa wax, lu coow bari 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 bul topp coow la, lu wax bari bari bul topp wax ja, waaye taxawal temm, yëkkat, dugalaat sa loxo sa poos, génnewaat ci la nga dundoon teg. Da nga am lu la doy sëkk. Boo baree toog fële, pënd bi lu mu bari bari neel tekk rek yow, bu jàllee balaak sa li nga yoroon. Waaye daal ci gàttal, ndax bañ a guddal, maa ngi wax ni Yàlla sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day liggéeyam bi mat na, ndax sunu borom moo ko tànn def ci moom mbooleem li nga xamante ni moom la jaam ñi soxla ci kaw suuf. Sunu borom it amul benn sikk sàkka ni am na su yonente bi sàkkal na ko ay jëwrin yoo xamante ni ginnaawam waxtu wu ne ñi ngi teg nit ñi siraatal mustaqima, di leen yéegewaat ci jikko yu rafet yi, di leen marale ak seen borom, di leen fàggul ngërëmal Yàlla gu sax dàkk goo xamante ni dootul dëñ mukk. Ñun ñi nag daje fii am nañ ci tawfeex lool. Guddi gi daal guddi tawfeex lool la, guddi gu màgg la, guddig njëggal la, guddig yërmande la ci képp koo xamante ni teewlu nga ko ak pas-pas bu sell, akuk gëm, akuk wóolu, akuk yaakaar Yàlla, akuk yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.